Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, xam naa dars bi darsub dab dabaatal la, ndax ajuma ji ñu génn umpale wu ñu ne ñun ñépp ñu ngi doon topp ne àdduna dañu doon xeex lu ñuy tuddee ger, wala ci arab rishwa, wala ci tubaab corruption. Tur yooyu yëpp moom moo ko am. Waaw, tur yooyu yëpp moo ko am. Àdduna taxawoon nag doon ko xeex. Doon ko xeex mooy maanaam bëgg ko fee jële. Bëgg ko fee jële moom arishwa. Arishwa te mooy corruption dafa xaraam. Bi ko lislaam di te xeex ak tey mat na 1444, 1444 ci ay at. Mu doon loo xam ne ab jullit da ko war di moytu, ku dul jullit da ko war di moytu, ndax ni mu yàqale kii lay yàqale kee. Nga xam ngeen ne lu jëm ci wàllu économie amul nationalité. Ñu ne bu jullit bi nii la, bu kee nee la, loolu ci wàllu économie du doxe noonu. Moo tax alayhi salaatu salaam waxoon ci hadis ba: laana rashi wal murtashi, wala lu'ina rashi wal murtashi. Nga xam ne arrashi mooy ki làmb poosam jox nit pour corrompre ko. Ki làmb poosam jox nit pour corrompre ko, kooku mooy arrashi. Al murtashi mooy ki tàllal loxoom ñu teg ca. Ñaar ñooñu la yonent bi alayhi salaatu salaam ne Yàlla rëbb na kii, rëbb na kee. Rëbbum Yàlla boo ko doon wax ci wolof danga naan Yàlla def, yonent bi def ne Yàlla bu ko Yàlla yërëm. Waaw, kon ku ca nekk tuub ak daw baax na ci balaa muy sori. Arrashi mooy làmb poosam joxe, al murtashi mooy tàllal loxoom ñu teg ci mu def ci poosam. Arrashi mooy kiy koromp, dafa am lu mu bëgg, mooy dafa ñëw ci bëgg barab bu mu bokk ak ñépp, àq yu mu bokk ak ñépp, sañ-sañ yu mu bokk ak ñépp, droit yu mu bokk ak ñépp la ñëw moom làmb poosam pour ki nga xam ne mooy almurtashi jaay ko àqi jàmbur yi. Ñoom ñu boole ñoom ñépp jaay ko àqi jàmbur yi. Kiy gere loolu la bëgg, ki ñuy ger loolu la bëgg. Dafa am ci benn réew ci réew yële, jenn waa joo xam ne dafa jiite woon benn concours bu jëm ci wàllu médecine, concours bu am solo boo xam ne ku ca génne da ngay jiite ci njiiti hôpitaux yi ngay bokk.
Bi ñu koy def, am benn xale boo xam ne bàyyam ko am xaalis la, jox benn étudiant enveloppe bu baax bu baax, mu ŋàbb ko ñëw ci kooku nga xam ne moo jiite concours bi, jël enveloppe ba teg ca loxoom. Waa ji ubbi enveloppe bi, gis ne li ci nekk tabax na ñaari kër, jënd na oto. Waaw, li ci nekk ci enveloppe bi tabax na ñaari kër, R+2, jënd na oto. Kooka daal di koy jël def ci poosam. Arrashi jël loola teg ci loxoom, moom almurtashi mu def ci poosam, mu daal di koy boole ca ña atme. Moom kooku ñu daal di affecté waa ji nga xam ne moo làmb poosam pour ger ki jiite concours bi, mu daal di koy boole ca ña jàll, ña atme. Ñu affecté ko ci benn hôpital ci barab bu mag. Doxaluñu diir bu yàgg, kiñ joxoon enveloppe bi def ci poosam, jabaram feebar, ñu war koo taxawu, te feebar bi du feebaru como. Kooku daal di jël taxi dugg ci ak jabar ji, daal di ñëw ci hôpital bi, rang bi rangam accès, mu war a dugg ci biir mook jabar ji, madame. Mu ñëw fekk fi étudiant boobee ko joxoon enveloppe ba, mooy directeuru hôpital bi, moo war a jiite paj mi. Mu siggi rek xool, gis ne kii moo ko joxoon enveloppe ba, mu jàllale woon ko. Moom ci boppam mu yëg ne kon rey na jabaram. Kañ la ko rey? Keroog ba mu nangoo enveloppe bu étudiant bi la rey jabaram, ndax loxo yii muy teg jabaram moom wóor na ko ne moom wóoluwut loxo yi, ndax xam na ne keroog ba kii di jàll ci examen ba, xam-xam jàllalewu ko woon, ab enveloppe moo ko jàllale. Waa ji téye ca bopp ba, téye ca bopp ba, daal di yëg ne kon moom enveloppe bu keroogam boobee moo rey jabaram ji tey. Mbokk yi, njàngat mu rëy a nekk ci ñaar ñii ak ki nekk ci diggante bi, ndax léeg-léeg kii ger dana métti ci moom gaa, ki ñuy ger dana métti ci moom, waaye ki ci diggante bi, ku mel ni malade bii ak ñi mel ni moom ci yi nga xam ne li ngeen ci xam ëpp li ma ci xam. Loolu waa ji dafa téye ca bopp ba rek, daal di yëg ne du baax. Waaw, daal di yëg ne affaire bi du baax, rey naa sama jabar wala jaay naa sama jabar, mooy ker ba ma nangoo enveloppe ba. Waaw, mbokk yi, su fekkee ne nii la ko sunu yonent ba jàngalee, képp koo xam ne kii yaa ngi askanoo ci moom sallallahu alayhi wa sallam, doo làmb sa poos di ger kenn, kenn du làmb poosam bëgg laa ger nga nangu. Waaw waaw, léeg-léeg kenn nekk ci diggante bi nga xam ne ki ñuy ger, ki koy ger ñi muutoo te xaalis ca loxoom, da koy teg ci loxo, kooka ñëw jox ko, mu domp ca moom it jox ko ca añam. Gis nga kooku jël xaalis bi ci kii teg ko ci loxol kii, kooku ci boppam lu ñu def kii ger daañ ko ko def, li ñu def ki ñuy ger daañ ko def. Kon ñett lañ foofu, ndax kooku lim def dafa def taawun alal ism wal udwan. Waaw, te suñu borom da koo teete woon, Wala taawanu alal ismi wal udwaan. Waaw, bu leen dimbalante ci lu baaxul. Bu kenn dimbale moroomam ci lu baaxul. Waaw, loolu la sunu borom tere fii, dimbale nit ci lu baaxul. Dimbale nit ci lu baaxut mooy kii dafa bëgg a ger, waaye ñi mu tëg ger gi ci loxol ki muy ger, ñi muwu ko. Mu am loxo bu mu ko teg, loxo booba tegal ko ci loxo ki ñuy ger. Loolu dimbalante la ci lu baaxut. Am pénc daf ko war a daw. Am pénc daf ko war a daw. Sallallahu alayhi wa sallam kon ba mu tàmbalee xeex ger yàgg na. Ma ne ger mooy jaay àqi jàmbur. Moom nag nit ñu ne fañ toll ak fa seen ger toll. Am na ñoo xam ne ger gi ci ay 300 francs lay nekk ak ay 500, ay 1000 francs. Waaw, ay 1000 francs. Loolu léeg-léeg muy xew ci tali beeg yu ni demee. Nit ku surcharge, ñu war koo jàpp, teg ko loxo, tere ko surcharge gi, mu am na mu def, ñu bàyyi ko mu dem. Wala nit ki dafa am ab oto, bëgg oto ba am ay këyit, oto ba ñor xomm, bu amul visite technique du daw, mu am fu mu jaar ba ñu wutal ko visite technique. Wala koo xam ne kii permis la bëgg, muy jàng oto mënut, mu am lum làmb jox ko, ñu jox ko permis. Mbokk yi, gis ngeen concours bi ma njëkk a nettali, li dal borom jabar ji, loolu day dal ki jox permis ku mënut. Bis boo doon tukki dugg otoom, nga xool gis ne sa waaja doon passé permis te amut, te joxoon la weccet, mooy dawal oto bi nga nar a dugg tey. Lii dal jabari waa ji, dal waa ji, moo lay dal yow tam. Ger nag day yëg ba baa muy dem ci li ñu tudde ay marché, ay marché. Waaw, marché yu mag yi. Ger day dem ba dugg foofu. Moo tax pénc mi jaadu woon na képp koo xam ne dañ laa jox budget boo xam ne mat na milliard, li tàmbalee ci 1 milliard jëm kaw. Jaadu woon na OFNAC am doole yi ñeme laa woo. Soo wuy jiwut mu am lum la sañ a gàll. Waaw, ñaari barab yi, OFNAC ak CREI, yokk leen kàttan goo xam ne gii buñ ne woon Alioune Sall, tabaski gii di ñëw, budget tabaski gi ci Sénégal woteel nañ la ko, war ngaa am 2 milliards pour toppatoo xari tabaski. OFNAC daal di may woo ne ma loo am, ma limal ko yi ma am ba noppi, ñu jox ma 2 milliards yi. Su tabaski weesoo ba tam xarit jot, ñu yebal auditeurs yi, ñu audité ma, seet léegi lan laa am, ndax milliards yi ma joxoon domp naa ca def ci sama yëf ba mu yokk sama yëf. Bu dee waaw, ñu teg loxo ca yooya ma am te xam ne réew mi yépp a ko bokk. Bu dee déet, ñu sant ma, gërëm ma, jaajëfal ma, falaat ma mbaa ñu falaat keneen. Waaw, lu am solo la. Waaw, kër googu tudd OFNAC. Waaye am na solo ci buñ ko roofee doole, bàyyi ko mu liggéey, mu am sañ-sañ ci ñun ñëpp, nekk loxol buur. Ku teguwul ci yoon mu mën laa teg loxo. Képp kuñ jox budget mu mat ab milliard, kiñ jox nag ay 40 millions, 50 millions, peut-être mën na caa ñàkk a bokk, te nag waroon na ci sax nag bokk. Waaye daal la tàmbalee ci milliard jëm ko moom, dangaa war a dem ca OFNAC, won ko li nga am lépp. Bis buñ la follee, CREI yi woo la. Waaw, seet nag li nga am.
Bu fekkee dañ maa waxoon ne man de benn terrain laa am, waaw, genn kër laa am, benn xordabbu Prado laa am, benn xordabbu Prado, ndax ndox maa ko yàq, yàlla na ma Yàlla yërëm. Suñ ma joxee 50 milliards yi, ñu doxalub diir, ñu folli ma, fekk ma ak juróomi Prado. Ah, te liñ ma doon fay ci diggante bi xam nañu ko. Dama ne ñépp daañ xam ne sama Prado yi ci 50 milliards yi laa ko tibbee. Bu ko defee, CREI daal di may kéréel, nangu loola ma amoon, parce que moomu ma ko, àll jàmbur yi laa tibb. Mbokk yi, xeex ger lu am solo la, ndax alal ju daganut baaxul ci organe yi nit. Alal ju daganut baaxul ci organe yi nit. Luy loolu, Imaam Ablaye Ndaw mëla ca Ndànd, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Mercedes bi bu fekkee gasoil lay jël, station boobu nekk Ndànd, imaam daal di fay gaare ne pompiste bi: "Solal ma super." Waaw, "Solal ma super, daaray Kokki laa jëm." Te moom oto bi gasoil lañ wax. Bu solee super, waxuma la Kokki, waaye Kébémer sax du ci àgg. Lu tax? Otob gasoil super daa xaraam ci moom. Otob super, gasoil daa xaraam ci moom. Moo tax ni tubaab bi araamale ci otob super gasoil, araamale ko ci otob gasoil super, ñun ñii dawale oto xam nañu loolu te nangu nañ ko. Xam nañu ko te nangu nañ ko. Léeg-léeg ma nettali ci xissab Moussa Bey mala ca Sandaga, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ñu am ànd benn bis maag moom, mu war ci otoom yi benn, jaawale ne bii gasoil lay jël, mu dem def ca super. Maag moom fa lañ bàyyi oto ba, jël taxi ñibbi. Xaw ma nag bu ñu xëyee nu ñu ko def. Fexe nañ daal ba oto ba wàccu lam góoxoon, ñu raxas ko ba mu set, door ko caa defal ndox moom bëgg. Doomu aadama nun la mel. Doomu aadama nun la mel. Alal ju baaxut day yàq ay jikko. Alal ju daganut day yàq ay organes yi nit. Alal ju lewut, waaw, day jur ay feebar, day jur ay maladie, beaucoup de maladies très graves. Alal yooyu daf koy jur. Léeg-léeg nit ne ci couple bu am bu dal, jékki-jékki couple bi dalatut. Ñol ñol, jàppal bàyyil, man sama jëkkër ji léegi xamatuma kum doon. Waa kii naan sama jabar ji xamatuma kum doon, ñu naan sama doom yi dañoo të léegi, ñi ngi génn, ñi ngi def nangam, mënaluma leen dara. Fekk y a quelque chose. Xale yi dañuy consommer gasoil, ñu jox leen super, moo jaxase seen organes yi. Waaw, moo tax organu xale yi jaxasoo, ndax dañ leen a consommer loo luñ consommer wut. Gisuloo nit ku naan boisson yii, waaw, ñoom pëns, daf naan cocc, dara du ko jot. Waaye am na boisson boo xam ne bu ko naanoon di dox ci mbedd mi, day mel ni kuy taxaw ci kàmb di tërëf tërëf yi. Lu tax? Parce que baaxul ci organam. Ger nun la mel. Te société boo dem, société ak nit ñoo niroo, maanaam pénc mi, al mujtama, ñoo nit ñoo niroo. Waaw, lii feebar nit moo koy feebar. Léeg-léeg ma dégg ñu ne réew mi dafa feebar, yooyu moo koy waral. Mooy bu ñu demee ba ger sax daanaka nëbbatuñu ko, joxalante beeg ñoom seen yooyu, ñépp xam li xew, wala ñu bare bari xam li xew. Nga gis koo xam ne kii sañ-sañam yii sañu ko, dañ koo jaay sañ-sañi jàmbur.
Ñu gis ñu ne kii lii waru koo am, dafa jënd sañ-sañu jàmbur. Loolu baaxul ci pénc, baaxul ci société. Moo tax lu ñu mën ci jële ko fi, nañ ko def. Bu doon def at mu jot mu wàññeeku, at mu jot mu wàññeeku, léegi tey mu jeex. Réewi tubaab yi ñu ngi ciy bëgg mucc ci yu bari, ndax dañuy def ay parking, def ay barab yu baree bari yoo xam ne fi nekk nii, man ngay fay te kenn du la gis. Waaw, man ngay fay te kenn du la gis. Gis nga li ñu tudde tey rapido, jong péage, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, xam ne li may bëgg wax mooy jaar fa koromp kane fa foofa, wala nga am kayitu rapido jaar ci péage bi, koromp machine ba, ba mu yëkkatil la bant ba nga jàll. Mukk. Boo duggee fu ñuy fay 1000 francs te sa carte bi 500 ci nekk, doo jàll de, doo jàll de. Bant boobu moo lay téye. Waaw, bant boobu moo lay téye, te boo ko mbëkkee da nga fay lu cher, lu ëpp li nga war a fay. Ba tax réewi tubaab yi da ngay ñëw ci parking, mi ngi fii sax ci Dakar ci AIBD, Yàlla na bari nag Sandaga am, waaw, marché Ngelaw am, Yàlla na dëkk bi yëpp am ay parking yooyu, parking privé yu am solo yooyu, wala boog parking sax bu la neex nga ne public, waaye am na fii ci AIBD ci ñoom Diop, waaw, Mamadou Diop, yal na Yàlla yokk ko wér. Boo ñëwee di dugg ci parking bi, dafa am machine bu taxaw, machine bu taxaw nga xam ne moom ngay tàggu. Machine bi, Imaam Ablaye Ndaw, da ngay bës sa baaraam ci bouton bi, ne ko damaa bëgg dugg ci parking bi. Machine bi daal lay joxu kayit ne la agsi ak jàmm. Nga bu kayit doo def ci sa biir oto, xool parking bi nag, fu la neex gaareel oto bi. Waaw, booy nga gan ci aéroport ba, nga gunge ko ba mu yéeg. Bu fekkee da ngay gàttanu, nga gàttanu gan nga, ngeen ànd ñëw ci oto bi, nga taal oto bi dawal ba ca génnukaay ba. Waaw, fekk fa beneen machine ak nit ku toog, wan la ne la yaa ngi duggoon ci parking bi heure sàngam, heure sàngam ngay génn nii, am nga fi nangami minute, kon nangam ngay fay, nga fay ko génn. Loolu lu am solo la su bëree cim réew. Waaye ger baaxul cim réew, day yàq société, day tax dootuñu nawlonte, day tax dootuñu bëggante, waaw, day tax dootuñu xamante, waaw, lu ne mën na ci am. Kayit wi nga soxla rekk, waaye mbokk yi, bu mu doon kayit wu ñuy jaay, permis kenn du ko jaay. Benn xale daf maa woo ne ma dama bëgg lijjanti permis. Ma ne ko def, boo ko defee def musiba de. Mu ne ma ah, moom la ñuy def di. Ma ne ko moom la ñuy def. Laa yastawil xabiisu wa tayyibu walaw a'jabaka kasratul xabiis. Bu ko ñëpp yi defit baaxut, yow bu ci bokk. Wolof nee na du man dong bokkuma caa ko gën. Te am réew, ñun ñi ko dunde, ñun ñi ko dëkke, ñoo ko war a jàppale. Mooy sunu yaay, ñooy ay doomam. Waaw, ñu ngi nii dox ci kaw suuf, waaye jamono ngi ñëw mu ëmb nu, moom suuf mu ëmbaat nu, nu dugg fii xubóori naa. Yàlla na yéex. Mbokk yi, bind bi jeexul. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98. Waaw, ñu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. 88 ngeen di woote, 628 98 98. Jaajëfal ne leen. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncalan ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew Yàlla na ñëw, li ci biir réew mi Yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.